Ngeen jëf mbokki amateurs yi suivre biir Arène TV ak La Lion des Lions, borom Petite Côte ragalu loolu. Kon dañuy jayi jayi rek comme niñ koy defee saa su ne, toppal leen li nga xam ne moo di 100% Njom, ñu ni 100% lutte traditionnelle. Tey nag ñun ay doomu Mbuur lañ. Boo déggee ñu ne la La Lion des Lions, borom Petite Côte ragalu loolu. Kon tey jii buñ amee bis boo xam ne ñun suñu bis la, ñun ñëpp waa Petite Côte, du ñu def lu dul rek topp bis bi en 100%. Ndax nee naa leen Cang Cang Production, nee naa ko ba nga dalee tëgg làmb ba tey yaa ngi ñuy doog a laal, te fi nga laal nee naa la ku laal laalaake ah gis loo xam ni tubaar fa kàlla macha Allah dina la jaaxal. Ba tax na dañoo doxantu ba fi nga xam ne moo di Saly, daal di ñëw fekk ki nga xam ne mooy l'enfant chéri de la Petite Côte, le messie des jinne, ki nga xam ne nee naa la borom mooy borom 600 000 jinne yi, doon xale bu doon ndaanaan, ah gëm boppam, xam li muy def, mën ko. Tax nee naa la lu kuy lu ni fang kenn du ko jeex, te nee naa la ku koy mën a ku koy jéem du ñu benn. Ñu ni ki nga xam ne mooy xaritu rouge yi, nee na La Lion rouge. Léegi dañu woon La Lion des Lions, borom Petite Côte ragalu loolu, waaye léegi La Lion rouge, ndax Karamba moo si yokk boobu. Kon gars yi dañoo ñëw see fekk ko fii nga xam ne mooy këram, dalluwaayam, ñu ba fas yéene waxtaan ak moom si bis bi nga xam ne moom lañ ko tuddee. Ndax ku nekk xam na Karamba, chaque jour ay vidéo am sax da ngeen di gis day teg son yi di yëngal. Ah mu nekk doomu soose dëkk biir Petite Côte. Nee naa la xam-xam bi nga am doo ko jaay sa àll ba fi nga dëkk, fa nga koy wone, gars yi xam yow yaay kan. Kara, ñu ngi lay ziar.
Waaw, maa ngi ziar Lion Rouge. Ñuy sant Yàlla, di gërëm Serigne Fallou. Di nuyu ñëpp, di nuyu waa Sénégal, di nuyu axlu làmb, di nuyu ñëpp ñi nga xamante ne ñooy dund làmb, parce que làmb dafa sport la boo xam ne dafa bëri ñu koy dund. Moo tax képp ku koy dund maa ngi lay nuyu, di nuyu ñëpp, di nuyu Sénégal, di leen wax ni Karamba xewlewul, Sénégal moo xewle, Mbuur moo xewle. Karamba bu xewlee, Mbuur moo xewle. Képp ku dëkk ci Petite Côte bi, yow yaa xewle, parce que du drapeau Karamba, drapeau Petite Côte bi la. Drapeau Petite Côte bi nag, am naa yaakaar, am gëm-gëm bi ni warul yomb, parce que li tax warul yomb, parce que ki ñu tudde drapeau bëggul lu yomb, ki tëgg làmb ji bëggul lu yomb, ki Karamba invité bëggul lu yomb. Kon drapeau bi warul yomb. Loolu mooy nuyoo bi, sama gars yi.
Loolu am na solo, mais bu ñu ñëwee si loolu, dañoo bëgg a xam rek Karamba lan moo ko booleeg làmb rek exact, ci lu gàtt, ñu doog a ñëw si drapeau bi en 100%.
Waaw, Karamba li ko boor ak làmb, làmb sport la, te àdduna nit ku nekk ak sport bu la neex. Man football dama ciy liggéey, parce que ñu àdduna yëpp ñëpp nee nañ Karamba mooy le roi du ballon. Pourtant du ma seetaan football, mais xam-xam bu ma Yàlla may la. Mais làmb dama ko dund, man damaa dund làmb, tarbiwu làmb, takk ngembu si làmb. Man bu dee benn une semaine wala un mois sax takk naa ko ngembu si làmb di bëre. Su dee benn une semaine wala un mois, li may wax ni sama yaay bi ma jur man na ma seede, takk naa ko ngemb di bëri si làmb ñaata yoon, dund làmb, dem fu ne. Dama naan dugg oto, wàcc oto, duggaat oto, wàcc oto, wàcc oto boobu, dugg gaal, wàcc gaal, soo ko jot làmb pour mën a suivre làmb. Kon tey su ma demee ba Yàlla may ma xam-xam bii, man moo tax ma am amuuru làmb. Moo tax ñu bëri dañ naan kii est-ce que du mbër, kii lan la, kii mi def. Des fois damay takk samay jaaji di génn sax, dajeek xale koo xam ne xaw ma mun naa man Yàlla na la Yàlla may ndam, parce que day yaakaar damay bëri ji, ndax culture bi may dund moo nekk sama xol bi, loolu kese la.
Karamba, làmb jooju noonu takk jot ngaa takk ngemb, ndax jot nga ci am drapeau ak bi nga doon jël gaal di dem làmb, ban dëkk nga mos a dem seetaani làmb am lu la
Man Karamba musuma jël drapeau si làmb, musuma bëre ba jël drapeau si làmb, musuma finaalu si làmb, musuma jël drapeau si làmb, musuma bëre ba jël drapeau si làmb, musuma finaalu ci làmb. Mais daan naa ay mbër, ay mbër daan nañ ma, parce que dama ko bëggoon. Te en plus musuma dugg si làmb joo xamante ni maa fa ëpp doole. Làmb ju ma mos a dugg maa fay gën a néew doole. Làmb ju ma mos a dugg maa fay gën a néew doole. Te li may wax nii ñëpp xam nañ ko. Man damaa fooye làmb, dund si làmb. Ku dem géej ba tas daan def jaar, ku jaar si sayma, nee naa la Yékini kër gi mu daan campagne fa laa daan campagne tànja si gaalu baasuli laa nekkoon, gaalu biraa jàmme. Yékini fa laa daan campagne. Ay séeréer kese laa daa doon àndal, man kese maa ci raxte, du ma séeréer. Fajar laa daan xëy, ñu yem ma pëg pëg acca inuit, ma ni bërët, ñu ne ma reti maago laa bi si di sug ne, bi si di sug ne bërët, ma dem damay teral gaal gi far fos. Léegi léegi amour boobu laa dem ba mu dugg sama làmb bi ba sama yaram bi, ba Yàlla may ma xam-xam. Moo tax may dund làmb man Karamba, parce que si loolu laa yaroo. Bira Jàmme jaar naa si bira gaalu Bira Jàmme, jaar naa si gaalu añ sumaane bu sookoon, ñëpp xam nañ ma. Dama sayma ba tas. Soxnaam moo ma yar, moom moo ma mujjee sang, muy sama yaay. Maa ngi koy Yàlla na ko Yàlla suuf seral, nuñ koy waxee sax, seral ay yaxam, muy sama yaay mère Fatou Guissé. Moom la ma sama yaay mayoon, mu doon soxna añ sumaane. Ñoo ma yar, ma doon xale bu ndaw, 13 ans, 13 ans lañ ma yor, may dem géej, nekk sayma yi waa Baasuli. Ay séeréer kese lay àndal, man kese maa ci raxte du ma séeréer, man kese maa ci raxte du ma séeréer. Tey amour boobu ñu ma yare.
Tey loolu laa dem ba mu am amuuru bëgg làmb. Moo tax su may bàkku dañ naan kii séeréer la, pourtant du ma séeréer. Yow mi doon séeréer, maa la gën a bëgg culture séeréer, parce que amaana man si laa yaroo. Yow mi doon séeréer yaroo ci fee nga yaroo ci ay pël wala ci ay tukulóor, bokkuñu. Moo tax mu am amuuru làmb, loolu kese la, dara. Moo tax mu am yéene ni xamal ni gars yi le 26 juin du yomb. Loolu kese la am lu may jàllale.
Ndeysaan. Karamba maak moom dañoo bokk feebar ason donc l'infatigable, l'ambassadeur de la paix, l'enfant chéri de Ngadior et de Mar Fafako, doomu dangaan Sokone bi. Dama ni la lu amul seede nen la, ndax da ngay wax di daaneel aso daal di koy seede. Moom doomu Sokone la, ndax loolu lay moo lay won rek ni la.
Xam na li may wax, parce que bu doon ay tricher du xam Bira Jàmme. Bira ku ne xam na ko, xam na Bira Jàmme, xam na Añ Sumaane. Ñuñ ay lonkuur lañ ci géej, dañoo xam géej, jàng géej, amul lu leen jommal ci géej. Ñooñ ñoo yar Karamba. Karamba am 13 ans, âge de 13 ans la, 12 ans laa bàyyi jàng, 13 ans laa dugg seeni loxo. Loolu moo ma teg fii, moo tax dara safuma si àdduna. Na doomu aadama yi di am jàmm, ñëpp di kontaan, kenn bañ a mer. Bugguma kenn ku mer, na ñëpp di kontaan. Man si loolu laay dox. Si loolu moo doon sama kii boo xamante mooy sama révélation bu may xeex. Na doomu aadama yi di am jàmm, ñëpp di wér, kenn bañ a feebar. Képp ku am sa programme nga bëgg ko teg ko pour dimbali nit ñi, Karamba da siy xartànk tubéyam ak koo manti doon. Xooluma kii daa zone, xooluma kii daa bula, xooluma kii daa ñuul. Xam nga lu ma xool? Xool bu sell bi. Voilà.
Loolu am na solo. Kon ndeysaan gars yi, yéen a ko déggandoo, le 26 juin dina mel ni tuq sa bënn saañ ba réer ak le messie des jinne. Mais dafa invité ndaanaan, invité garmi, l'enfant chéri de Simal Poudaay, saltige bu mag bi. Sa diggante saltige bu mag bi landa ba nga woo ko invité ko sa bis?
Gees Njaay. Gees góor yàlla la. Gees dama koy seetaan, mu may seetaan, góor yàlla la. Kam li ma wax gars yi rek, man nee naa leen bu dee xam-xam, man soxlawu ma ko ci nit. Man sama xam-xam ku ma mënul wàññi, soxlawu ma si yow xam-xam. Man li ma soxla si nit lan la? Gees sëriñ la, bi muy liggéey man liggéeyu ma. Bi muy liggéey liggéeyu ma, mais damaa gis man liggéey, xam nga lu ma ci bëgg, xam nga la moo tax Gees Njaay neex ma. Gis naa sëriñ yu bëri Sénégal ñi ay xeesalkat lañ, koo si gis mu ngi sol grand mbubbam, yaa ngi dégg, xeesal ba weextal, toog di naxaate kese. Gees li tax Gees Njaay neex ma, sama drapeau ma ne ko Gees maag yow ñoo ko yóbbu, parce que bi ma xoolee culture Sénégal, man culture bi may def si Gees Njaay kese laa ko gis. Gees Njaay kese laa gis mu koy def. Man Karamba, Gees Njaay kese laa gis mu koy def, te cosaan bi ma soxla si Gees Njaay kese laa ko gis. Kon sama drapeau Gees Njaay kese laa ci war a ànd. Sama mag Gees Njaay, sama mag, man maay rakku Gees Njaay. Ndey Faatu mooy suñu yaay.
Maay caat.
Yaay suñu caat, nuñ koy waxee, yaay suñu caat. Gees Njaay mooy sama mag, Ndey Faatu mooy suñu yaay. Kon tey làmb joo xam ne seen yaay moo taxaw di ko way, Ndey Faatu ñëpp xam nañ ko, àdduna international. Ndey Faatu ñëpp xam nañ ko. Ndey Faatu fu mu taxaw war a wayal ay doomam, Gees Njaay kese bu Karamba, Karamba kese bu toogee def nii ay loxoom, Gees Njaay kese dugg toj làmb yi. Gees Njaay kese bu Karamba toogee def ni ay loxoom, Gees Njaay dugg toj làmb ji. Gees Njaay bu toogee def ni ay loxoom, ma xar làmb ji, man xotti ko 18. Billaay wallaay talaa suus foop ma jaabel Karamba la Messi.
Alors loolu.
100 laa koy def. Mën naa ko, mën naa ko, am naa kàttan bi, am naa yé, am naa gëm-gëm bi, yor naa jinne yi, am naa aal bi, te gars yi dinañ gis luñ mësul gis. Maa Gees Njaay si géew kese, billaay wallaay talaay, dina mel ni géew boo dajale sans saltige, te ñaari nit kese ñoo fa nekk. Karamba fu mu nekk, Gees Njaay nekk fa, ban dëmm moo fay jaar? Ah, Karamba fu mu samp teg tànkam, Gees Njaay samp taxaw, ban dëmm moo fay jaar wala jinne? Ah, dafa repp. Lu garaaw laa lay wax, parce que dama gis man révélation bi may xeex, révélation bi may xeex Sénégal, si Gees Njaay kese laa ko gis. Gisuma ko si beneen sëriñ ku taxaw pour aar jeunesse bi. Jeunesse bi nga xam ne tey dañoo war a màgg pour tekki, ñi nga xam ne dëmm yi ñoo leen sonal pour gàllankoor leen, ñii jinne yi, ñii nit yu bon yi pour yàqal leen. Gisuma keneen ku koy xeex à part man, gisuma keneen ku koy xeex ku dul Gees Njaay. Kon révélation bi may def, du ma si ànd ak kenn ku dul Gees Njaay. Gees Njaay laa si àndal, gaynde tigi, gaynde tigi laay àndal. Man du ma ànd ak yambar. Te Sénégal nañ préparé de, Ndakaaru nañ préparé dimanche le 26 juin. Fii laay jóge, Karamba ak Gees Njaay tànk ak tànk ba biir Ndakaaru. Ñu war a tëgg làmb ji, bu ñu yoree 20 ndënd, nañ si dolliwaat yeneen 20.
Maodo Faye la borom gànjaay.
Maodo Faye borom gànjaay, Maodo Faye borom gànjaay, yaa ngi may déglu. Karamba borom jini, sama première sortie Ndakaaru moo nekk ni drapeau bi mu njëkk a tuddee Ndakaaru, kon du yomb.
Le Gosé Magique moo ko war a tëgg. Nee naa la moog yaa Ndey Faatu fu ñu feggoo cosaan dafay te Karamba cosaan la soxla.
Waxuma la Gosé
Te dañ ni Maodo Faye ak Ndey Faatu Adama Jëli fu ñu daje cosaan dafay feeñ. Gees Njaay saa yu duggee si làmb cosaan day feeñ.
Gees Njaay cosaan lay indi. Karamba cosaan lay indi. Soxlawuñ garam bu rafet jasneer, soxlawuñ jasneer bu rafet pour tabaski la, dañ koy denc ba tabaski. Làmb ji jàjj yi la ñuy takk, yéegal jàjj yépp. Jinne bu nekk Ndakaaru di nga ruux, dëmm bu nekk Ndakaaru di nga génn naaw dem ba ñun bañ génnaat dëkk bi nga soog a dugg si dëkk bi. Barke Serigne Fallou Mbacke laa la giñal, boroom dëkk bi egsi na. Fukki penc ak ñaar, le roi Karamba, le messie, le messie. Karamba ak Gees Ndiaye dañoo xaj ci géew. Ndey Faatu taxaw war a way, Gees war a yëngal boor bi, Karamba war a yëngal boor bi, ñu war a daje. Àdduna ñu àdduna ñoo soxla loolu, daje boobu maa Gees Ndiaye. Waa Juwaale yi bëgg nañ ko. Fuy tëgg làmb, fuy tëgg làmb bëgg nga Gees Ndiaye ak Karamba si làmb ñu daje. Te day am. Gees mooy magu Karamba, man maay rakku Gees Ndiaye. Xam nga nangul naa ko ko. Àdduna moo demee noonu, nit ku nekk. Gees bi muy liggéey, man liggéeyuma, kon lu mu bon bon sama mag la. Yàlla baax na, loolu kese la. Moom laa invité sama drapeau, moom laa ciy àndal. Invité wu ma benn sëriñ bu may àndal, benn sëriñu tàppet ngay sol sa sabadoor di yot, soxla wu ma la. Jàjji ñu dem.
Cosaan ak aada.
Déggoo ma de, cosaan ñu dem. Soxla wu ma benn sëriñ ngay sol sa grand bu di xeeñi parfum, soxla wu ma ko. Takkal jàjj yi, xëppoo sungu fi tax répp, ñu dugg yëngal làmb ji, wane cosaan, may géwéli xaalis, may waykat yi xaalis, làmb ji neex, ñëpp yëngatu, àdduna yëpp seetaan ko. Man loolu mooy sama révélation. Incha Allah le 26 laa leen jox gars yi rendez-vous. Le 26, képp kuy bëggee Karamba, yaa ngi dégg, képp kuy bëggee Karamba wala képp kuy bëggee Gees Njaay, yaa xam Ndey Faatu, yaa xam ku mu manti doon, jox naa bépp mbër, mbër yëpp, yéen mbër yi di ngeen ko seetaan. Maa ngi leen nuyu à partage. Képp ku takk ngemb di bëre wala képp ku mus a takk ngemb di bëre, Karamba seen Karamba la, bàyyiwuma kenn. Parce que yéen li ngeen di def man moo may dundal. Yéen mbër yi, yéen ak may seetaan, li may def, li ngeen di def yéen, man moo may dundal. Amul benn mbër buy bëre te du ma la seetaan Sénégal. Tey bis bi sama bés la, maa ngi leen di invité yéen mbër yi. Invité naa Ama Baldé, invité naa Ama Baldé, bëgg naa mu ñëw si làmb ji. Ama Baldé Sox, invité naa ko, bëgg naa mu ñëw si làmb ji. Sox Franc, invité naa ko, bëgg naa mu ñëw si làmb ji. Modou Lo, invité naa ko, bëgg naa mu ñëw si làmb ji. Invité naa mbër yëpp, bàyyiwuma mbër yëpp. Eumeu Sène ak yaa xam mbër moo manti doon ba Mbuur, bu dee Bombardier invité naa ko, parce que du ma invité waa Dakar bàyyi waa Mbuur. Ku ñëw baax na, ku ñëwul baax na. Ba si Bombardier invité naa ko, invité naa Boy Mbuur, invité naa ñëpp, invité ay Ngam Badiane, ay Adama Goudio, ñëpp laa invité. Làmb ji ñëpp dama leen a invité. Képp ku mës a takk ngemb di bëri si làmb, invité naa la. Bis bi du sama bés, bésu mbër yi la. Bés bi du sama bés de, bésu mbër yi la. Mbër yëpp laa invité, mbër yëpp. Képp ku dégg lii nii nga dégg ko sa nopp, nga doon mbër, barke Serigne Fallou, bis bi sa bés, invité naa la. Bu ko tardé, boo ko tardé da nga koy seetaan nga naan lii dama waroon a dem. Bépp mbër bu war a ñëw pour yëngal, ñëwal nga yëngal si làmb ji. Billaay loo yëngal naa la ko may si xaalis. Du yomb de, lu garaaw laa ni wax, du yomb de.
Mbër yi rek duñu yëngal de. TV moom xam naa ne moom nañ xam ne.
Du yomb de.
Yëngalkat baa ngi nii si wet gi.
Du yomb de.
Ñëpp.
Allahu akbar, billaay wallaay.
Kon rendez-vous le 26.
Rendez-vous le 26, maa ngi koy jox gars yi. Si mbër yi laa koy njëkkee, si mbër yi laa koy njëkkee. Mbër yi ñoo xam moom seen bis la, ak sëriñ yi. Sëriñ yi nga xamante ni ñoo yor lu wér du assuré di ci liggéey, seen bis la. Ñenn ñi am na ñoo xam ne ay kilifa lañ, mënuma leen a invité parce que duñ dox si yooyu, parce que ay kilifa lañ. Man xale laa, dama maaseeg jamono bi dox, moo tax su may dem si yooyu du ma leen yóbbaale. Moo tax ma invité Gees Njaay. Bu ci kenn mer te xam ne ñun ñëpp benn lañ, sëriñ yëpp benn lañ.
Laa bëgg a invité sax.
Sëriñ yëpp benn lañ, sëriñ yëpp benn lañ. Bépp sëriñ boo xamante ni mus nga liggéey ci làmb, bépp sëriñ boo xamante ne tey cosaan bi may dund yaa ngi koy dund, mus nga liggéey ci làmb, invité naa la. Mais soxlawuma sëriñu tàppet, soxlawuma sëriñ buy sol garam bu di nganda ngandalu, soxlawuma la, invité wu ma la sama bés, bul ñëw.
Cosaan ak aada nga soxla.
Soo yoree xam-xam bu assuré, soo mënee bu ma àgg Dakar, boo ko defee sa caaye sa kër lay des si jour boobu. Messi, Messi.
Messi.
100 100 laa koy def, noonu laa koy doxale, noonu laa koy doxale ba Sénégal ñëpp kontaan. À part loolu lan la? Maag ñan? Maag samay jinne. Yan jinne? Jinney Karamba, foog ma bégal leen. Yan jinne? Muy jinney Karamba. Ñan ñooy jinney Karamba yi? Ñan ñooy jinney Karamba yi? Cee woo cee, muso muso, cee Cee wo cee, muso muso, nafulo sako bama, warima sako bama, Basiru Ba ko bama, Basiru Bama ko bama cigi. Dan soxo anin ko Karamba. Cee wo cee, muso muso, cee kondaron, muso kondaron, ya fenjugu, ya fenjuma kondaron, ya fenjugu, ya fenjuma kondaron. Cee wo cee, ya fenjugu, ya fenjuma, ya fanjumu, ya fanjuma Karamba. Sarawule, sarawule, jinne sarawule. Cee sarawule, muso sarawule. Ya fenjugu, ya fenjuma, jinne sarawule. Cee kondaron, muso kondaron. Sarawule, sarawule, jinne sarawule. Kuruwa Basiri Duru kondaron. Kuruwa Basiri Duru kondaron. Kuruwa Basiri Duru kondaron. Kuruwa Basiri Duru kondaron. Ebe tiɲa ebe janjang kondaron. Ebe tiɲa ebe janjang jinne kondaron. Ya fenjugu, ya fenjuma. Ya fanjumu, ya fanjuma kondaron. Cee, muso muso. Sisa wulema, sisa fima. Sisa koyma, a ba beke awnu danso Karamba. Ni basili di, ni joli di Karamba. Ni basili di, ni joli di Karamba. Mbake sisan san Karamba. A be ke Karamba. A be ke Karamba. Nda tasa ni nda tasa. La fe ani ferefe Karamba. Kurla jamba ni kurla simba Karamba. Ɲaala wulufa, ɲaba wulufa Karamba. Jinne tigi Karamba. Basi tigi Karamba. Ɲanco tigi Karamba. Karamba. Wurara Karamba, jaji fara wurara Karamba, jinne tigi Karamba. Ɲanco tigi Karamba, basi tigi Karamba, sansa Karamba, ya fenjugu, ya fenjuma, ya fanjumu, ya fanjuma, ya fenjugu, ya fenjuma, sansa jinne Karamba. Man ngeen ko, am ngeen doole bi. Gannaaw Yàlla xaaru leen kenn ku dul Karamba. Kan mooy Karamba? Man ngeen ko, am ngeen doole bi. Gannaaw Yàlla suñuy borom xaaru leen kenn ku dul Karamba. Kan mooy Karamba? Nangul ngeen ma. Te gannaaw Yàlla lu ma bëgg da ngeen koy def. Li ma bëgg lan la? Mooy na bés bi taaru. Soxlawuma violence si bés bi. Képp ku ñëw si drapeau Karamba bëgg a indi violence, war leen ko seen bopp jinne yi. Kurwa Basiri Duru Kondoron. Kurwa Basiri Duru Kondoron. Ya fenjugu, ya fenjuma Kondoron. Sarawule, sarawule, cee sarawule. Muso sarawule. Ya fenjugu, ya fenjuma jinne sarawule. Ak dal. Bés bi dal lay àndal. Si jàmm lañ koy def. Si jàmm lay àgg. Képp ku ñëw pour def violence, pour yàq suñu bés bi, na ko jinne yi won seen bopp te kenn du ko laal. Ak koo manti doon. Bu yeboo sa baay njëkk a indi mystique ci Sénégal, barki Serigne Fallou dañ lay won seen bopp ak koo manti doon. Kurwa Basiri Duru Kondoron joxe naa ndigal li. Parce que ñoom xamuñu lu xew. Jinne yëpp, jinne ñi ngi laajte lan moo xew, lan la, kii lan la war a def, te xam nañ lépp. Ci muso muso, nafulo sako bama, warima sako bama, Basiru Bama ko bama cigi, dan soxo anin ko Karamba, Simbo Taraware. Ndele Taraware cee nodi Karamba. Ndele Taraware cee nodi Karamba. Nda tasa ni nda tasa Karamba. Cee, ya fenjugu, ya fenjuma. Ebe tiɲa, ebe jang-jang. Mooy lépp lu nëbbatu woon, dañ koy feeñal ba pare jaxase ko. Muy ebe tiɲa, ebe jang-jang. Sise wulema, sise fima, sise koyma. Am na ginaar bu ñuul, am na ginaar bu weex, am na ginaar bu xonq. Aba béykee dañ koy def. Looy ni xaar, kan mooy Karamba? Te lépp dañ koy génne jour boobu. Jinne yi ma namuñu dara. Boo gisee maan sise wulema, sise fiima, sise koyma. Lu xonq a ngi nii, lu ñuul a ngi nii, lu weex a ngi nii. Moo xam bëy la, moo xam xar la, moo xam ginaar la, ñépp a ngi nii tege. Lan ngay ni xaar? Sansa Karamba. Abeke Karamba. Mooy dama koy def, man Karamba. Sansa laa koy def. Léegi léegi te loolu mooy am. Du ci man, ci Yàlla la. Lépp lu ma def Yàlla laa ciy jiital. Man jinne yi ñoo ma gëm, ma gëm Yàlla. Man jinne yi ñoo ma gëm, ma gëm Yàlla. Sama lépp Yàlla la. Mais Yàlla bu toogee mu may ñu espace tuuti, lu mu bëgg a def far force day am. Su Yàlla toogee mu seetaan, barki salaatul fatiha laa lay giñal, Yàlla toog mu seetaan, su ma la nee lii tey far force day am, day am far force, kenn mënu si dara. Du sëriñ, du jinne, du dëmm, du kenn. Yorol fitis, yorol janaa, bu yeboo nga doon salte bi gën a man Sénégal, mënoo si dara. Tous. Karamba le Messi, lii la. Xam-xam si jinne la yam. Xam-xam si jinne la yam. Xam-xam fi xam-xam yam, ñoom ñëpp maay seen baay. Déggoo ma de.
Xam-xam li sëriñ yi di nganda ngandal, yaa xam saltige, yaa xam tuur nga yor, yaa xam fitis nga yor, jinne boobu ngay oo noonu ba koy bàkk mu lay fajal soxla, Karamba mooy baayam. Te jinne boobu bu ko weddee na ma seet si tey 3h10 kenn bu ma jinnewu faa jinnewu bemba Karamba, jinew faa jinew bemba Karamba, Karamba de jinew faa jinew bemba Karamba, jinew faa jinew bemba mooy Karamba, mooy papay jinne yi, mooy maamu jinne yi, jinew faa jinew bemba Karamba. Eɓe tiña eɓe jang jang tumo santo komo Karamba komo sasa komo sasa Karamba komo sasa Karamba wurara Karamba jaaji fara wurara Karamba jinne tigi Karamba famboni tigi Karamba famboni tigi Karamba famboni tigi Karamba wurara Karamba jaaji fara wurara Karamba famboni tigi Karamba sus fap ma jabel Messi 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 billaay wallaay bu ma aaloon Ndakaaru am na gande.
Noonu la demee nag.
Ndakaaru am na gande.
Jërëjëf.
Ndakaaru am na gande.
Cang cang.
Hey.
Waaw.
Aca bañ àgg si.
Acca.
Billaay Ndakaaru am na gan. Lu ma yëngal fi naa def lu ëpp loolu Ndakaaru, man maa leen ko wax, seetaan leen.
E Karamba yoon fi ci nekka pour Dakar.
Ndeysaan.
Wakaki magante kino me ñoto sane.
Hey!
As eggalil waay.
Non, na yem foofu. Sabari mama sabari.
Sabari.
Ndax dañ ko denc ba dimanche rek.
Dañ ko denc ba dimanche.
Bu dee jàll si meer bi incha Allah.
Billaay wallaay te du yomb de.
Lay demee. Regin ca cegin regin ceg cegin.
Rek ceg cegin rek ceg.
Ah, xam nga Wally Seck nee na musique xale.
Waaw.
Waaye li may wax rek, xam-xam xale.
Xam-xam xale.
Billaay du yomb.
Xam-xam xale ndeysaan, ba tax na as foofu lañ koy tëjee.
De.
Waaw.
Nee naa la bis baa ngi noonu, Cang Cang production li mu organisé xamu ko. Drapeau Karamba, le messie des jinne, l'enfant chéri de la Petite Côte. Nee naa la lu ni fàng kenn du ko jeex, te nee naa la xam-xam bi nga yor fi nga dëkk fa nga koy wonee gaa ñi xam la. Bu ko neexoon wala bu doon day tricher mu dem si yeneen dëkk yuñ ko xamewul, mais fi mu juddoo, yaroo fi, màggee fi, affaire bi fi mu ko amee fa la ko wonee boole ba pare nag bëgg làmb. Ndax nee naa la man laal yoon ku bëgg làmb ma bëgg la, ndax boo xoolee ay Ngam Badiane, ñoom Boy Mbuur, ñoom Adama Guja ñoo fi ne, lu si mel ni ñoom Seex Banaana, jël ay doomu Mbuur, ay xaritam ñi mu fawoon dool ànd ak ñoom, daan demandoo ñoom géej, jël leen teg leen si ay wetam, encadré leen, xeebul kenn. Nee naa la keroog Mbuur làmb ja ba muy yëngal, image baa ngi foofu si biir Arène TV. Nee naa leen Karamba TV baa ngi nii, man guddi gu jot Karamba TV laay seetaan di ko xool ndax ambiance bi muy def ci làmb ji ak cosaan. Nee naa ko ñu bokk lu baree bari. Mu ni yaa ndey Faadu Adama Jali mooy yaayam, Gees Njaaye magam. Ma ne ko waaw, kooku mooy yaay yaan baas tamit, waaye man tam mooy sama yaay séeri Baay As Jaw, xaritu jinne yi. Nee naa la may la la troisième femme bi ñu takkal médaille d'or la cantatrice au six non ñu ne Ndey Faatu Adama Jali Ngom Jaw bu jour ba mu feggoog Maodo Faye si cosaan ba. Karamba ñëw ànd ak magam Gees Njaay, saltige bu mag bi, borom simal pudaay si cosaan, ñu sañ sa takk jaaj yi. Nee naa la bu jour booba Karamba nee na lu mbër bàkku mu baatare ko, waaye Karamba xanaa xamul ni TV TV ñoo dàq yëngal mbëri. Nee naa la bu Ndindi Fall borom jëlaat awee fii.
Yéen yéen a Dàq yëngal TV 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 yaa leen man.
TV TV yëpp na maa leen man, maay seen yaay. Xam nga TV TV mooy ñan? Mooy ñii ñii.
Déggoo ma, TV TV bi. TV ama TV boo gis benn TV la. Boo tur bu man tur benn TV la. Mais TV TV double TV la. Fa la TV yam.
TV yam.
Double TV. Double TV fa la TV yam. Sénégal xoolal. Xoola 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 àdduna yëpp di nga gis TV de, mais double TV doo ko gis.
Karamba TV.
Biir Arène TV, Bunde TV, Karamba TV. Mais naa la Lamine TV, Général TV, Zamro TV, Seni TV.
Billaay.
Nee naa leen 100% Jom lutte simple. Yéen ñi ko yor bu jour na ngeen préparé. Mbër mu sulli lu waay sulli bu yeboon ni ngeen xam ne laa la wax classe Maam Faali yeeg ñi dàq yëngal si làmb laa leen ay classe kees ndangaan gi.
Drapeau yëngalkat yi la de.
Drapeau yëngalkat yi la de. Mbër mu dàq yëngal ndax Karamba nee na bëggul lu yomb.
Drapeau yëngalkat yi la. Ku xam Gees Njaay xam ne Gees day yëngal.
Day yëngal.
Ku xam Karamba xam ne Karamba day yëngal. Ndey Faatu ku ko xam xam ne day yëngal, ñiy tëgg ñëpp ay yëngal.
Waaw.
Drapeau yëngal la, làmb ji dina yëngatu, dina neex. Dina bokk si làmb yi gën a mag. Billaahi.
Ah.
Daam.
Daam tamit day yëngal de.
Daam daa war a bëre si làmb ji.
Daam ak doomu ndeyam.
Daam daa war a bëre, daam. Daam si làmb ji la bokk.
Jëlal daam.
Daam daa war a bëre.
Daam daa war a yëngal. Ay waay drapeau Karamba Cang Cang production li nga def ndax xam nga ko.
Daam daa war a yëngal.
Hey Maam Jaara.
Daam lan la daam lu xew daam?
Daam Fañ na njoole yaay ma bugaan korsiga jëm ñalle mbojaan kumba yeey cala salaama yim yim na cerere. Hey dam.
Dam looy wàcc?
Hey.
Dam aca dam.
Hey hey.
Ay le 26.
Hey.
Ngees Njaay war a wàcc Ndakaaru ak Tamba daaw marigo.
Hey.
Yaa faatu yor micro bi.
Eh.
Maodo nekk ci xiini.
Eh.
Non, loolu dee rek a may tàggale moom.
Loo koy may bu boobaa?
Nee naa la fu Ngees Njaay war a wàcc, Karamba wàcc fa. Mbeer Ndey Faatu Adama Jali nga xam ne kuy téye micro di lekk xorom moo la mën. Maodo war koo tëgg. Non, dee rek a may tere teg sama tànk.
Yaay ma loola gimiroge kor xawa banan ka xañaan weleyam njom no ki sax roog jegune mi so mbaagi mo bombo mbawe ko ngalam tam de basis jegume koli jo mi ñaanandame mi so mbaagi mo bombo mbawe ko ngalam tam de basis jegume koli jo mi ñaanandame.
Yaay ma le yaa gimiroge ko xawa bana. Yaay ma le yaa gimiroge ko xawa bana.
Hey la Lion.
Hey bay.
Hey.
Bien rouge.
Njaay duur wondo xitaan Njaay mo fañanay Njaay duur wondo xitaan Njaay mo fañanay Ñaka yaay ma faam domu.
Waaw.
Njaay wondo xitaan Njaay mo fañanay Ñaka yaay ma faam domu.
Foofu la mel ni ay mbir mi neex na ba pare de.
Waaye yëf yi neex na ba pare.
Waa Thiam sabari mama sabari. Jëlal micro yi, jëlal micro yi.
Aja ma tëj. Aja kon jërë ngeen jëf, yéen a ko gisandoo, mbokki amateurs yi, mbokki amatrices yi, ñu ñëwoon tey seet si Karamba Dansokho, le messie des jinne, l'enfant chéri de la Petite Côte. Nee naa la bis baa ngi noonu, dimanche la, soreetul, jaratul ñu nekk fi naan sax ay le 26, dimanche bi ñu jëm la. Nee naa leen si stadium Iba Mar Diop ak Cang Cang production, drapeau Karamba. Nee naa la Mbuur gépp ay ànd ak moom, Petite Côte yëpp, sëwru baag lépp loo leen gis. Nee na nag gars yi, yéen ñiy seetaan si, surtout ma amateurs yi, bëgg na gis li nga xam mooy cosaan ak aada. Nee naa la maa ngi moom dañoo bokk fépp. Nee naa ñoo bokk yaay Ndey Faatu Adama Jali, bokkaat Sëriñ Fallou Mbacke suñu yaakaar yi tey ak ëllëg, ñu bokkaat li nga xam ne mooy cosaan. Mu doon doomi soose, ma doon doomu olof. Nee naa la si am na si séeréer yoo xam ne maa leen gën a gëm culture bi, waaye Karamba tamit am na séeréer soo xam moo leen gën a gëm culture bi. Kon nee na kuy ñëw na nga def sañ sa cosaan ak aada, bëggu fa jesneer, bëggu fa mbasin riche, bëggu fa xeeñ parfum. Nee na na gars yi xëppoo sungu fi, takk jàjj yi, ah doon góor yàlla, wane ko dëgg, daal di ñëw. Bu jour boobaa ñu ni diggante kan lay doon? Ndey Faatu Adama Jali Ngom, Séeri Baye As Diaw, ak kan? Ñu ne ah Maodo Faye, le Gosé magique. Ñu ne la Ndey Faatu ak Maodo Faye fu ñu feggoo lu muy doon? Ñu ni 100% cosaan, ñu ni ngel ne cosaan la borom bis bi bëgg. Cang Cang production moo leen woo dimanche stadium Iba Mar Diop. Dina mel ni tànn béeru banaana fu waay dëgg rek ak Dame Sarr.